Salut mes amis, gars yi, ziar naa leen, nuyu naa leen bu baax, jox naa leen seen wàccuwaay. Tey xam naa ni di ñëw ci sport lu yaatu duñ ci ñëw, mais laata loolu lépp dañu am série bi daw actuellement, ñu koy wax série Khaliso, moom important trop. Ñu dem déglu Ndianko, partie yi nga xamante ni joué na ko si. Man Ndianko daf ma doon reyloo, di ma bégloo, mais jamono bi Ndianko daf may jooyloo. Sama gars yi, ñu seetaanandoo partie bu njëkk ci huit série bi ci dernier épisode yi te def retour ñëwaat.
Maa ngi dund ay tolof tolof ci kër gi, te yow dong yaa ma mën a dimbali. Ma yow bi ngay dem kay dama waroon yóbbaale, mu kon nga bàyyi ma man kese may wét. Man duma xam kañ man fu ma lay wër. Bis bu set ma naan soo ñëwul ci suba gi di nga ñëw ci ngoon gi, damay xaar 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 ba sonn, doo ñëw. Foog nga ñëw suul. Ah, yow dégg naa nit ku baax nga, nit ñi seedal nañ la mbaax. Kon looy dem, looy dem? Lu la fi metti ba ngay dem foofu nga nekk, loo fay def? Nga bàyyi sa doom fii ñu koy mitital, di ko toroxal, muy dund ay coono, ay mitit, nga toog foofu. Ñëpp liñ ma gëmal mooy ne dangaa dee. Yow guddi gu jot nga ñëw ci man, wax ma moom la xam. Bu dee dangaa dee tamit nga wax ma. Li man suma meree wax la ngeen ma muñal li may dund, xam nga ko, man sonn naa fii.
Omar Diagne, Omar Diagne, waaye Omar Diagne mi fan la nekk ci kër gi? Omar Diagne, waaye Omar Diagne, yow kon yow li ma lay woo yaa ngi may dégg, yaa ma bañ a faale. Yow Omar Diagne, lan moo tax nga yam ma? E moo xulli sama tu dëmm yi nga yor.
Dafa am nu Ndianko réactionné woo ci bit série bi, nekk réaction boo xamante ni réaction bu kéemtaane la. Ñi seetaan lu tax mu réactionné woo noonu, ñi seetaan partie boobu.
Fëna xëy nga xam ne mënatoo ci moom dara, sax yi caax-caaxee nañ ko ba mu jeex tàkk. Eh, Dama ba nga téye sa loxo.
Let's go.
Ah, muy yóotu doo bonam fekk ko ca biir bàmmeelam ba tagab may ma jàmm. Yow photo bi sax xam naa li ma ciy def, bu ko defee nga may ma jàmm, dootoo ko.
Aduna jege solo ku fiona o kendo xano gaine. Aduna jege solo i ndamir to i mbugir moƴu o. O xuptanga o kendof o dimle ten moƴu o wanda xa yaquna o kiin ne ka te woro fiyana o kendum tige ndax adna.
Léegi li tax Ndianko aalu, li tax Ndianko tasaare kër gi, yëngal kër gi, est-ce que xam ngeen lan la? Mooy photo bi mère bi toj, photo bi mère bi jaxase. Moo tax ñi seetaan partie bi Ndianko aaloo.
Anta, Anta,
Man partie bi aussi daf ma rey. Partie bi fi mu waxee bat leen naan ko yaa may def nii, fi ñu koy jàppee, partie bi rey na ma quoi. Ñu si daan partie bi encore te ñëwaat. Mais Ndianko, c'est le meilleur pour moi. Ndianko amul, Ndianko c'est le meilleur, Yàlla xam na ko. Ñu si daan partie bi te ñëw.
Takkal ma ko la wax na dëgër. Yow ba lan yeewal ma kii yow. Yeew ko bi na.
Par la mën nga yeew par la.
Yow lay yeew mu naa ma yow ba lan yeewal kii mu dëgër laa ta nga may ma ko man 2 minutes ma wax ak moom. Yeewal may ma ko, may ma nii, may ma nii ma wax ak moom ñaari baat. Gis nga yow, xam nga lu ma lay yëgal, na nga ñaan Yàlla rek sama doom ji jóg ci jàmm. Gis nga Anta bu jógul ci jàmm, yow Omar Diagne, yow danaa la rey nga fekki sa ndey. Dégg nga li ma la wax? Xaj bu dee bi nga doon, imbécile bi gat kii ni ma ko bañee, mbaam sax sax moo la gën. Kii bu mu jóg fi mu tëdd laa wax.
Omar, baal ma. Ndiaye, bàyyi leen ma. Omar, baal ma. Omar, baal ma. Man li dañ ma kaa def loo rek. Man xamoon yow du ma la yeewu, sama xarit nga, baal ma, baal ma dégg Omar Diagne.
Léegi seetaan ngeen yëpp, mais gis ngeen série bi important gi mu am solo, gis série bi am. Lii mooy série, lii mooy série. Ñun lii la ñuy xaar, lii lañ bëgg. Naam, xam naa ne ci football ngeen ma gën a ràññee tout, mais man damay seetaan série. Actuellement série bi dàq bi gën a am solo, important ci suñu série fii ni fii Sénégal, série bi la, ci la bokk boobu. Waaw, moom Khaliso am na important trop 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 trop. Danga koy seetaan début ba fin, doo bëgg a sappe benn benn seconde. Waaw, da ngay bëgg a seetaan yëpp ba mu jeex tàkk. Waaw, fii lañ leen di xaar yom important yi yii da nga ciy jàng, da nga ciy lire, da nga ciy xamee jusqu'à la fin, lépp leçon la. Waaw, série bi da nga koy seetaan di xam fan la jëm, nga koy topp, doo bëgg a bàyyi benn seconde, benn 2 secondes doo ko bëgg a bàyyi. Daal lii mooy important série. Waaw, mais ne ci série yi ma cant fii, fonante fii, dugg fii, génn faa, non non, xaaruñ leen foofu. Série bi gën a am solo, gën a am sens actuellement ci série sénégalais yi, série Khaliso la. Ay bonne continuation Even Prod. Li ngeen bind rëy na, li ngeen def rëy na, Yàlla xam na ko. Waaw, ñu ngi leen di xaar ci yeneen série yi, fi ngeen teg seen tànk foofu la quoi. Mais série Khaliso moom actuellement mooy, waaw, mooy bombe quoi. Waaw, mais Ndianko tamit sacré Ndianko, nu ko neex joué, lu ko neex joué, nu ko neex lay mel. Waaw, rôle dox bi daf ñu def leen reeloo, dañu ci nangamloo, di teyloo suñu xel nangam ak nangam, mais fii daf ñuy jooyloo, di ci jox ay message yoo xamante doo comprendre. C'est très important. Ay sa gars yi, abonnez-vous, seen commentaire chaque jour tamit, comme ça suñu gisee lu important lu ñeel suñu gaal gi rek, ñu dal fi ñëw. Ay ca gars yi, ca kaw ca kanam ci lu baax. Abonnez-vous, dem ci commentaire, surtout partager.